Di reetaan, di bëri jàmm. Jigéen jàmm lañ koy doyee. Jigéen fitna baaxul. Mën nga téye sa góor te doo dem ci maaraabu. Mu lay ŋaayi, mu ŋaayi sa data bi, jël sa kooy dugal, jël kooyam dugal ko ci sa gémmiñ gi, nga koy maccal ay ndoxam, ndoxu kooyam, ba noppi mu ni la naan ko, yow nga naan ko. Yaay doomeraam.
Eh, ay doomeraam ngeen. Lu ngeen fay wut? Lu ngeen fay wut? Da ngeen a bëgg sëriñ. Sëriñ yi mënuñu saram ndayam.
Dëgg rek laa fi wax. Sëriñ yi mënuñu saram ndayam. Taxuñu ñu jël équipe nationale, taxul mu jël coupe. Yàlla moo kenn mënu ci dara. Loolu ci Yàlla la bàyyeekoo, ci Yàlla sunu boroom. Ñoom xamuñu lu ñu reeree. Boobu ba léegi mënoo ko faj. Téléphone mi yëgal askan wi yépp sa ñaaw téef gu bon. Téléphone man mi yëguma ko woon de. Man guddi gi en général damay nelaw. Bi ma yeewoo laa déglu benn téléphone moo ne ci dëgg, moo am dëgg de. Preuve yi ñoo ko may dëgg. Nekkoo ci dëgg. Waaye góor kenn du ko liggéey ngir mu nob la. Bu la nobul, nobuñu la. Gëmal sa bopp. Mën na la boole beneen góor mu bëgg la. Dama ni benn jigéen ma, yow jigéen ju bees nga ci góor bi la masul futti, góor bi la masul tiim. E gëmal sa bopp. Lu la jaral nga dem ci sëriñ, yóbbu sa alal. Jëkkër ji moo tax bëggoo sa jëkkër, noboo sa jëkkër, intérêt ngay jaamu. Meraam lañ, seen intérêt rek lañuy topp. Góor ñi aussi, gis ku nekk ak jigéen 5 at du ko takk. Parce que la mu ànd ak moom doyu ko. Kooku noo koy takkee? Mais pour yéen dëgg la, loolu c'est faux. Dafa am loo xamante ni Yàlla moo koy def, jaam mënu ci dara. Bu sëriñ taxee ñu nob la, sëriñ mën na tax dootuñ la nob. Liggéey boo gis dafay toj. Dem étage, da ngay xëy fanaan ci baraak. Na naturel, na naturel. Mbëggeel dafa ku la bëgg te comprendre la. Góor data bu neex téewu ko. Man góor laa, damay wax lu leen. Barki alxuraanu karim, man lu ci nekk dama kaa dund. Man ci sama bopp laa jëlee exemple bi. Data jigéen ñi yéen lay waxal de. Fii kenn dofu fi. Ñun góor ñi duñu ay ngaaka. Xoolal ma xale yi jigéen.
Ñi ci rafet ñëpp, xaaj bi yëpp ay caga lañ. Billaahi wallaahi watallaahi, façon cagatu bu ñu nekkee ci réew mi moo tax ñu attaqué sëriñ yi, seeni far la.
Goodbye.
Merci beaucoup. Bu defaree formam da koy wane. Ñan la koy wan? Góor ñi la koy wan. Dëkk bi di doxee. Caga ji yam leen. Sëriñ taxul ñu barde. Ñu wee ñu fubbal sa ndey. Dama ni Pakanka Musa du ci man lëfal ndeyam. Jàmm ju bari, mbégte mu bari, góor gu ko am doo dem feneen, dangay siisu. Buñ lay fu jàmm dafa neex, mbégte dafa neex, mais respecté wu leen seen bopp yéen. Jigéen joo xamante ni saa bu xëyee rek filmer yaramam, juutu nga yeeku, xëcc baawam, di xaar ay j'aime, di xaar ay partage, ay yaafine ci waa bordel lépp ngir arnaquer góor ñi. Góor ñi defuñu de. Góor du perte de. Yéen a perte, yéen. Yéen a perte leen. Ngeen dem ci live di jooy. Def nga lii jàmm la. Kooyam dugal ko sa gémmiñ, daanu ci biir, ne la naan ko, nga naan ko. Yéen ay doomu xaraam. Baaxu leen. Barki Alxuraanu Karim, baaxu leen. Jantal meen yee ma mën a su ngeen baaxoon, du ngeen liggéey seen jëkkër yi. Bon gi ngeen bon ci seen ndey yi ngeen ko jëlee. Sénégal, ana papa ji? Dee na. Ana sa yaay? Mu ngi ci biir. Sa yaay daan xëy dee. Kooku boo takkee doomam da lay liggéey. Xuloo bu ndaw bu ngeen ko amee, saa mu ñëw la jéem la defal lu neex, du ko def. Sëriñ lay dem, sëriñ lañuy mottalikoo. Li mu def rafetluwuma ko, jukkoy doomeraam la. Waaye nag góor bu ko dalee du xalaat. Bamba ji bëgg jigéen, góor lay dal. Bamba Jigéen, li nga def yaa ko def, yaa ko def, góor nga. Ñëw ne la ñaanal ma, dama am jëkkër, bëgg nopp sama jëkkër. Yow nga naan kaan bo jinne ji nekk ci yow pour ñu mélanger ko, ma boole kook dayu bëyëg puubi mbaam. Lii xam-xam la. Mu ne ko summil sa silib, ngay summi. Bamba Jigi bon na, waaye yéen a ko gën a bon. Bamba Jigi yées na, waaye yéen a moom. Nit ku baax du ko def. Doomu xaj la. Du maaraabu buur, du maaraabu baax. Charlatan la. Dama xamul li nga def, attentat à la pudeur la. Am na jigéen ñoo xamante ne bu ñu nobee seen góor dañuy dof, ñaanal leen. Waaye sëriñ bu baax du la juutuloo. Sëriñ bu ragal Yàlla du tiim jabaru jàmbur di ko tëddee.
Yàlla da koo tere. Asayxu jaani. Njaaloo baaxul. Yow ngay ñaanalaate, di katt nit ñi, di leen ñaanal, di leen tëddee. Yow kay sa bopp ngay defal. Yéen jigéen ñi amu leen xel. Ni seen ween yi sëggee, noonu la seen esprit yi sëggee. Man dinaa dajale sama 400 000, nekk jigéen, jox ko Bamba Tigi ba noppi, mu boole saak di ma kat. Waaye jigéen ñi am ngeen xel, amu leen classe. Seen rafetaay ak ñoo jongoma cottu ndeyam. Waaye boo tourné ba gis leen ci TikTok bii, da ngay bëgg a wàccu. Ku ci rafet yaa ngay jaay sa rafetaay, di wan ji góor ñëpp nag, amuñu limite. Fu ñu dem bàyyi fa seeni data, fu ñu dem bàyyi fa seeni bajo. Yomb lool nag, mel ni ay naajo fël-fël. Buñ jógee naan dañoo am naqaru mbëggeel. Doo jóg ci naqaru mbëggeel. Ku mbëggeel jaral, mbëggeel war na jaral nit muy liggéey nit ngir mu bëgg la. Mbëggeel kenn du ko forcer. Mbëggeel dafay jeex. Bu la Yàlla booleeg nit, mbëggeel gi taxaw di neex. Bu la woowee rek da ngay kontaan. Mën ngeen a fanaan ci téléphone bi di waxtaan ba fajar. Buñ la bàyyee, demal nga gome ko, nga noppi. Xaw ma gumme. Ñépp lay dal. Ñépp lay dal. Nga ànd ak sa ngor te xam ni mission la. Àddina bi xoolal, dama ni gars yi dañuy mosalante, ah. Am ñamal fii, am mosal fii, kii ñamal kii, kee mosal kële. Ça va. Su mbëggeel gi jeexee, c'est pas la fin du monde. Man nga amaat keneen ku ko gën, gën ko safle, gën ko neexle. Looy jooy? Looy jooy? Looy rey bëy, looy rey ginaar ngir ñu nob la? Xanaa doo jigéen? Boo valoriser sa bopp, xam li ngay jar, jàkkaarloog seetu, taxaw ci place, xool sa bopp, tourner, xoolaat gauche, war nga xam ne yow war nga dépasser loolu. Di dem ci ay sëriñ pour ñu ñaanal la, ah, ba ñu lay fowee nga koy nangu. Mais ay doomeraam ngeen, nii ngeen di def. Léeg-léeg ngeen dem ci gynécologue yi, ñu jël seen baaraam yi dugal ci seen data yi, fu ne ñu seet fa ay affaire yuñ dul gis, ngeen nangu ko. Jikko caga yooyu mooy lan? Fonk leen seen bopp, bëgg leen seen bopp, fonk leen ndayu seen yaram yi. Ngeen bëgg ndayu seen yaram yi te bàyyi jikko cagatu gi ngeen nekkee ci TikTok bi. Ku ci am taat bu rëy, boo xëyee moom ngay wane ba jant sox. Yéen problème mu taat moo nekk seen bopp. Lan mooy data? Lan mooy bun bu rëy? Bun bu rëy pour lan la? Bun bu rëy bi ngeen di jëndi ay millions pour def ko seen ginnaaw yi, pour lan la? Après yéen ñëpp ngeen duroo benn forme. Ñoom ñëpp ñoo duroo ay taat yu dëgër kët. Góor gu ci ànd ak yow du la def jabar, dalay katt bàyyi la. Li ma yàgg wax, dafa am jabar, am kattukaay. Gel sax dafa am ak kattukaay. Am na ñoo xamante ni boo bëggee daanu rek nga gérer leen pour ngay daanu say daanu, parce que ñoom seen jëmu bopp bëgguñu seen bopp, bëgguñu dara, bëgguñu dara, xaaruñu dara it. Ay doomeraam lañ, kattal nga dem. Waaw, boo nekkee caga ci biir milieu bi, góor gu baax bu la àndal dalay katta bàyyi la. Bu takk jotee mu dem takki jabar ju baax. Yéen seen passé baaxul. Yéen ñëpp seen data yaa ngi ci àll bi. Ah, boo xëyee soo ba jant soo, boo amee ween yu rëy, ween yi ngay wane. Doo leen sol si tey ngoos. Sama ween yaa ngi ni, sama ween yaa ngi ni, ween yu late ngeen yor. Ay ween yoo xamante ni góor yëpp gis nañ ko. Góor daa bëgg lu cher. Góor dafa bëgg lu cher. Billaay, bu ma gisee jigéen ju fonk boppam, ni ma koy bëggee, dama koy fan. Loo rafet rafet, boo xëyee manquant, mel ni baykatu glace, di xëy di wane sa bopp, di juutu, di ngoon say taat, di juutu. Benn góor bëggul loolu. Ku sañoon doo am jabar ju koy def. Ñu bari lii moo tax ñu leen di bàyyi. Buñ leen bàyyee nag, ñu dem ci sëriñ yi, ñu tëddee leen, di leen ñaanal, Jël seen ndoxu kooy ak ndoxu kooy sëñ bi jaxase ko, ñu koy naan. Yaa salte. Yow sperme pour naan la. Ndoxu kooy ku koy naan? Nga mel ni ku yor ndoxu koko. Mais jigéen amatul kersa. Toog naan ma daf ma ko sexal. Yow doo rus. Ma sex ko. Waaye yow say doom du man àddina day waaj a tukki wala man daal cottu ndeyam rek. Bi victime yi tamit ñoom ay nit lañ, est-ce que ay nit ngeen? Dañuy dund ci monde boo xam ne dafa toxique. Parce que classe su Ahmed Cissé gi yàq nañu Sénégal. Di xëy di jàngalee data ak kooy ak kattante, te yow sa kooy daa tuuti. Ngay promouvoir ay produits yuy ngandal kooy, te produit yi du ngandal kooy. Kooy bu rëy da nga koy judduwaale. Sa baay mooy am kooy bu rëy, wala sa maam nga juddu am kooy bu rëy, wala sa yaay am ween yu ngand, wala sa maam am ween yu ngand, nga juddu am ween yu ngand. Loolu da nga koy judduwaale, sa juddu gëla. Gëmal sa bopp ni la Yàlla bindee, nga gëm loolu. Ku lamba yaa tey daagul fu ñu la nobee. Bu fekkee taat wu rëy moo tax ñu lay nob, nobuñu la. Dañ lay doyee pour tëddee la. Mën na leen jaral ñu jox la 3 million takk la, waaye buñ la kattee fase la. Barki salaatul faatiya, man góor laa, góor laa. Man mii di wax ak yéen, maa gën a katt ndeyam caga. Bëgguma ànd ak jigéen bu caga. Man jigéen bu caga di wan ni dama caga, dama vulgaire. 2 fan ma bulee sa lëfal nday, même boo nekkee sama xarit, dootuma bëgg nga jege ma. Man dama bëgg jigéen bu gëm boppam. Dama bëgg jigéen bu diñ di nëbb ay cëram. Yow sa bajo moo gën a cher ci yow. Ngay wane nu mu toll, sol sa baa taxaw nii. Jigéen juy taxaw di sol baa def nii, nawuma la. Xoolal taxaw sol baa, katt seen lëfal nday, jël baa bi def ko nii, xëcc ndayu data bi ba ñaari affaire yi di waay seen lëfal nday rek. Yéen a katt seen nday. Yéen a tax benn góor mënu fee jaamu Yàlla. Ñu ubbi seen lëfal nday ngeen. Kenn moo bëgg am jabar juy génnee data bi di ko marqué noonu ba data bi mel ni ñaari beñe dugub yu ñu boole rek xar ndeyam ci digg bi. Kenn moo bëgg góor gu mel noonu, jigéen ju mel noonu? Yow Kya, dem nga ci Kaliphone di ko expliquer pour que waaw nga wax dëgg bi. Li nga wax ci Kaliphone gëm naa ko, dëgg la. Waaye Kya, ku la xool, xool say vidéo, yow benn góor du bëgg takk la. Barke alxuraanu karim. Bëgg ñoo sëy ak jigéen yooyu de. Bëgg nañu ànd ak ñooñu di fo, waaye bëgg ñoo sëy ak ñooñu de. Dama lay wax rek, dama lay yeddaale. Contre ma la de, jigéen ju baax nga, ku gëm sa bopp nga. Amaana sax doo caga, waaye jikkoy caga nga yor. Danga vulgaire, danga bandi, danga bandi. Maanaam sa lëf li ni mu toll, Kya, ñépp a gis nañ ko. Gisuñu ko jaxran, waaye imaginer nañ ko. Léegi boo amee jëkkër bu responsable, nekk ak góor gu baax, góor bu am kersa, góor bu gëm boppam ak avenir am. Non, non, day jomb jël benn genre jigéen boo xamante ni bu soloo génn, góor ñi dañuy jàpp ni kii caga la. Parce que boo nekkul caga, da ngay sol sol gu baax. Mais boo jëlee sa data bi génnee ko, say ween génnee ko, yow Kya doo sol ci tey ngoos. Ah, man su ma rombee sa vidéo dama lay laalal j'aime. Ni nga mel neex na ma de. Bu dee kattante moom mën nañu joxante rendez-vous kattante, waaye duma la takk de. Mukk ci këru àdduna. Dinaa takk caga di ko yóbbu sama kër? Xalaatuma ko. Yooyu baaxul. Bu katt jotee katt leen. Ku leen jox data katt leen. Ku leen jox katt leen. Waaye bu takk jotee xool leen ku baax ngeen takk ko. Jigéen da ngay respecté sa bopp, da ngay bëgg sa yaram. Waaye yow sa pyjama bi nga war a wan sa jëkkër wala nga war ko wan sa far, yow moom ngay wan waa àddina bi. Yow li nga war a nëbb, yow moom ngay wane. Yow li gën a seer ci yow moom ngay wan waa TikTok bi. Yow caga nga, même boo dul caga, caga nga. Góor bu la romb xool la ko dal. Góor bu wéree di lekk ba suur, di naan ba màndi, bu gisee cus yu dijj daa war a ko dal. Yàq ngeen góor ñépp. Léegi góor day gis ay ween yu langa sax te doo jugal, parce que danga koy miin. Ñun suñuy jamono, barki Seydina Muhammad, yow boo gisee kii du sama doom Malick. Malick a ngi noonu, doom ju bëgg baayam. Waa duggal Malick, duggal. Suñuy jamono, maanaam man kenn gënuma a caga. Waaye nag bu dëgg jotee dañ koy wax. Jigéen ñi da ngeen war a fonk ndayu seen bopp yéen. Bu ngeen amee jëkkër da leen di fase, Bu ngeen amee far bu leen nopp, da leen a mujjee bàyyi, parce que góor daa fiir. Surtout man mii damaa fiir.
Ah, Soko.
Man gëwuma jigéen yooyu noonu di génnee seen ay ween di wane ni dañoo neex.
Yaa may dégg?
Ñooñu katt leen rek laay xalaat, katt rek dem.
Yaa may dégg?
Katt rek ñalli.
Soko, yaa may dégg wala nekkoo di ma Fi nga laal baaxul.
Maa ngi lay dégg waa doom. Fi ma laal baaxul?
Non, non.
Ah, kon de teggi naa sama.
Kiya suma sista la. Kooku Sénégal ba Sénégal daj, man moom laa fa gën a nawloo.
Non, Kiya nit ku baax la, waxuma daa bon de. Kiya nit ku baax la.
Non, waaye yi ngay wax, ok, waaye yi ngay wax si moom noonu.
Wax ju baax lay wax Waaye dama ni melokaanu Kiya, góor ñu responsable ñu bëri dañuy ragal façon jigéen yooyu.
Non.
Te amaana jigéen yooyu kenn gënu leen. Li ma wax dafa leer de.
Waaw, boobu
Soo bañee nduru nduru lu caga, bul sol solu caga. Comprendre nga? Xanaa xamoo jigéen mën ngaa sol mu rafet, day sexy sax, waaye du doon lu vulgaire.
Loolu dëgg la.
Léeg-léeg nga romb jigéen mu sol lu gàtt ba coqa yi di feeñ ci rebord yi. Xam nga ne loolu góor bu baax du la takk.
Kiya li muy sol dara Xam nga waa, déglu, déglu, déglu.
Man li may wax dama ko xam. Malick, man bu ma sañoon, man jigéen, man da ngay def data neen di waxtaan ak man. Man lii rek laa bëgg.
May ma tuuti Li nga wax dëgg la.
Man maa bëgg jigéen bu caga, maa ko gën a bëgg. Waaye damay bëgg boo cagee nga caga yam ci man. Doonal sama caga man. Waaye bu génn ci public bi, ah, di wane sa data yi, di wane say pooj ak yëfi ubbi la fal ndeyam yooyu nag benn góor bëgg ko.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la. Xam nga Kiya, xam nga Yàlla mooy binda. Yaa ngi understand? Yàlla bu la bindee, am na forme yoo xam ne bu la ko bindee, yow ak loo mun a sol rek dina génn. Xam nga yow góor yi, yow jigéen ñu bari ñu ngi ci TikTok bi, dañ la dee wax yow da nga sexy because li ngay sol.
Kan, man?
Yaa ngi understand?
Man?
Ah, yow.
Non, man sexy wu ma de. Man damaa boo laay dégg. Damaa jantal, damaa coofe.
Dama la bëgg
Kenn masuma wax da ngaa sexy.
Ok, listen, listen. Dama la bëgg wax ne la Kiya, Yàlla moo ko bind. Mu doon jigéen boo xam ne Yàlla daf ko may.
Non, Kiya nekkul Kaamil, jigéen ñi laay waxal, jëmalewu ma ko ci Kiya. Malick, bu ma jaxase Kiya. Bu dee Kiya sa xarit la.
Non,
li nga war a def mooy nga ne ko man Soko sama papa la.
Suma jigéen la.
Moom xuloowul ak yow, waxu la dara, waaye nag day yeddaa
Jigéenu Sénégalais yi, parce que dafa am benn jigéen bu gaañu woon fan yee passé, jigéenu milieu bi dee woon, yéen a ngi koy fàttali. Ah, ma dugg ci paasam bi pour jël fa vidéo pour man ko taf. Photo bu yu ma fa fekk yëpp ay awram dafa génn, vidéo yëpp ay awram dafa génn. Man foofu laay waxee, Malick. Kiya man xale bu ma neex la, dafa njool ca kaw.
Waaw, Waaw, waxal ci moom lu baax Moom bu ko laal, bu ko wax dara.
sol baa. rek. Jàpp na ko tamit. Non, non, laalu ma Kiya. Kiya kay nit ku baax la moom. Kiya moom aw ma moom problème. Te man mii am na sama benn ex gel boo xamante ne Kiya la tuddoon. Billaahi, woo na ma sax téléphone di ma wax ni ma gëj nañoo déggoo, ndeysaan, mu ngi may dégg, xam naa ni sama ex gel bu baax sax.
Waa Soko.
Mu ngi may dégg, maa ngi lay nuyu, kontaan naa ci yow de, Kiya.
Soko, Soko, baal ma jëlal la Fatou, Fatou suñu système, maa ngi koy gis suuf Fatou.
Fatou Gambia.
Waaw.
Waa, jël ko, jël ko.
Baal ma jëlal la ko. Moom dama ko like na xam nga.
Jëlal Fatou.
Fatou, pig naa la de. Xam nga dina ñëwam den nag. Mais bi daf fee yàgg. Soo loolu la, xam naa lu.
Bu leen génn sujet bi rek, yéen nekk leen ci sujet bi rek.
Nga Soko, Malick.
Fatou.
Siyaar naa leen.
Mi ngi doon siyaar.
Soko, sa
Mais kan mooy daaj fii yow tamit, Malick, yaay dëbb yow, Malick?
Non, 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 du man, du man, du man.
lan ngay togg ndeyam?
Du man.
Mais Fatou, yow tamit, Fatou.
Non, du man de. Du man de.
Looy dëbb fii?
So Soko, man maa ngi si suuf, bàyyil ma bàyyi la nga waxtaan ak Fatou.
Waaw, maa ngi lay déglu, Fatou.
Dëbb bi na Malick mu du man.
Malick mii mooy dëbb.
Waaw, Soko, sa waxtaan bi sànq ba tey maa ngi ko déglu, ma commencé woon naa nelaw sax, waaye dangay gis ne sa waxtaan bi am na solo trop trop. Understand nga? Because dëgg la, waa ji man bu ma ko xamee yàggul, si mag si Sénégal bi laa ko xamee, mooy bu mu waxee ne Sénégal dañuy am ndam, understand nga?
Waaw.
Man si laa ko follow di ko topp, understand nga? Waaye da ngay gis ne jigéen ñi tamit dañ gëm sëriñ trop.
Dañ bëgg sëriñ.
Dañ gëm sëriñ trop trop trop. Man loolu daf ma jaaxal. Sa lu yóbbu gaay si sëriñ yëpp mooy lenn la: liggéeyal sama jëkkër, lu mu am mu jox ma, liggéeyal sama jëkkër. Xam nga li lu bon daal mooy yóbbu bon bu lu bon, understand nga? Ah, dafa ñaaw. Ah, man moom wax dëgg Yàlla, man moom, ah, kii moom sikk naa ko, waaye jigéen ñi laa gën a sikk côté boobu.
Mais jigéen ñi dama leen mere, ay caga lañu.
Waaw.
Xoolal, ay caga lañu.
Dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Baaxuñu. Jigéen ñu baax, est-ce que yow war na dem ci sëriñ mu naan sumil sa silip, Yow xalaatoo ne am nga jëkkër ngay summi sa silib. Xoola caga yii ñoo Jessica yam. Jessica noonu la defoon, bàyyi Ibra jëkkëram ah fële ca Italie, dem ba kër Alex Thiam rey dambal di kattanteeg moom. Jigéen soppal tebul wóolu. Barki démb dama romb benn waay muy gërëm jabaram, ay ree damaa jàpp, ma ni kii xamul pexe yi jigéen. Barki alxuraanu karim, boo xamee seeni pexe doo leen gaaw a gërëm. Kii nga def ndànk.
Ah, bari neen pexe de.
Un an de mariage dafa neex de.
Waaye Soko, xam nga.
3 mois de mariage ak a neex. 3 mois de mariage ak 2 semaines u mbëggeel ak a neex.
Bariwul.
Commencement bi def leen ndànk, tey leen. Bu ngeen di bëgg sax, bëgg leen ndànk. Bu leen bëgg bu baax de, jàppandiku leen rek, jàppandiku leen, sinon da ngeen di gaañ seen bopp. Ñëwal yow, maa ngi lay déglu.
Waa Soko, gis nga lii Gambie la gën a bëree. Gis nga Gambie sax, xale jigéen yëpp ah, ñoom seen góor yi jalang dañoo jël seen photo jëkkër yi yóbbu leen si jalang, ñoo gën a bon. Ñoo man maa dem Afrique nii gis jigéen ñi nu ñuy sëyee, dañoo bon, dañooy raxas jox seen jëkkër yi seen silib yi sax, dañ koy raxas di ko jox ndig bëggee, dañoo bon.
Dañoo salte.
Dañoo salte, nu ñuy sëyee moo salte. Yow xoolal fii tubaab bi nuñ fonkee amour, nuñ fonkee nobel. Yow amuñ sëriñ, amuñ dara ah.
Billahi. Te dañuy sëy ba màgget, dañuy sëy ba laxal, duñu divorcé.
seen régal sax. Dañ salte, nu ñuy sëyee moo salte, dafa salte. Waaw, dafa salte trop vraiment. Dama ko man dama yéemu.
Am na solo.
Dëgg Yàlla, merci.
Koko.
Choco.
Nu mu demee?
Ça va, nice. Namm naa la.
Maa la raw, comment vas-tu?
Ça va très bien. Li nga wax sànq waa ji dëgg la. Tu n'es pas sexy, tu es beau.
Su ma sexy woon nii laay def, damay def nii rek.
Mais am nga tokku sexy ah, parce que keroog bi nga wonee
Jéem a am lu may wane. Xam nga lii mooy sexy. Su ma ñëwoon fekk ma toog def nii, comprendre?
Comprendre naa, mais
xam nga di live toog def nii quoi, mu ngi mel ni maa ngi am lu may jaay quoi. Lii la jigéen ñi di def, dañuy jël seen ñaari ween yi katt ndeyam ci TikTok bi def nii, naan dañuy jaay produit. Produit bi boo ko dugalee ci sa nëf lii, bu la sa jëkkër kattee wala sa far bi faw mu takk la. Lii jaay sa bopp la. Lii góor gu ko def gigolo nga, da ngay jaay sa bopp.
Mais yow da nga sexy si sa
Jigéen ju ko def da ngay jaay sa bopp.
Ci sa sourire, sa sourire dafa sexy tamit. Dañ waxante dëgg, Coco. Choco ah, keroog wane nga sa pectoraux yi, beau garçon, y a rien à dire. Mais bon, revenons sur les choses sérieuses. Li nga wax dëgg la, Choco, c'est que jamono dafa yàqu léegi. Ku nekk defe nga ne by yourself, si sa corps si nga mën a amee lépp, or que ne non. C'est vrai que ne góor ñi dinañ la fowee, mais bu dee lu sérieux dootuñu la xool.
Déedéet, man mii noonu laa mel, barke alxuraanu karim. Booy sol lu sexy moom di ko wan ñëpp moom.
Dëgg la.
Toujours mën naa lay wax je t'aime, je t'aime, waaye wóolu ma la de.
Mais Choco, bul fàtte aussi.
Parce que dama naan yow ah dangaa chercher ba am ma continuer di chercher waat ak yeneen i góor. Man loolu laay gis.
Dëgg la, mais Choco, bul fàtte aussi que ne Am na jigéen yu sexy, élégante, am classe, am dignité ah.
Góor ñëpp loolu la ñuy gis.
Ñëpp sexy ne veut pas dire vulgarité ah. Nit mën na sexy am classe.
Ma ni lëf la nga war a wan sa jëkkër, di ko wan àddina bi.
Non, loolu moom d'accord uma, c'est vulgaire.
Ween ya nga war a wan sa jëkkër mu war a gis say cus, nga ñëw ba ci biir réseaux sociaux bi, saa boo xëyee, bu dee taat yu rëy la la Yàlla may, boo xëyee juutu wàññeeku. Man damaa rus sax jigéen ñii. Léeg-léeg nga gis nit bëgg ko sax, da ngay bëgg a découragé.
Mais Choco, c'est-à-dire ñun africain ni ñuy utiliser kanam, dañu gën a dégrader suñuy jigéen Sénégal. Ku nekk pitax bu jóg dugg ci internet bi di jaay ay produits yoo xam ne dara baaxu si, n'est-ce pas? Voilà, donc c'est vrai que société bi dafa yàqu trop trop trop. Li nga wax yëpp dëgg la, Choco. Neexul a dégg nag en tant que jigéen, mais dëgg rek ngay wax, waaw.
Dama leen bëgg moo tax man jigéen ñi rek laa bëgg.
Dafa am lu ma la bëgg a wax. Démb gis naa la si benn live nga wax si lu am solo. Bëgguma génn si hors sujet, mais dama bëggoon vite fait rek soo mën ñu wax si prime bi, prime Lion yi. Li nga si wax dama d'accord ak yow vraiment, Choco. Xam nga, parce que tey stade yi kan moo leen di feesal? Sénégalais yi. Bu Lion yi di jouer, sénégalais yi, peuple bi ñooy nekk si seen ginnaaw. Bu ñu demee Coupe d'Afrique des Nations une fois tous les 2, 3 ans, la moindre des choses mooy bu ñu leen joxee prime bi, surtout les joueurs, parce que joueurs yi joueurs Europe yëpp c'est des milliardaires. Kon waroon nañu jëlaat prime boobu delloo ko njukkal waa Sénégal, ne leen ñun ñoo leen may prime bi, Ñu dem jënd si ay scanner. Hôpitaux yi Sénégal la fa nekk musibam naaru laay. Da ngay dem, nit yi ñu ngi woyaan si biir hôpital bi, Choco. Bu kenn feebaree, hôpital bi amul scanner, dafa panne, il faut nga dem beneen dëkk. Man loolu laa gisoon. Man gisoon naa ne waroon nañu am ngor gu toll ni ñu jëlaat prime yooyu, mayaat ko hôpitaux Sénégal yi. Au moins ñu xam ne ñoom tamit ñu ngi leen di supporter, waaye ñoom tamit fàttewuñu ñu, parce que des exemples comme Sadio Mané, ça ne court pas les rues, n'est-ce pas? Voilà, loolu doon na man lu ma metti, lu ma nakkarlu sax, parce que man comme dama defoon benn gala, am na joueur yu bëri yoo xam ne maa ngi ak seen numéro, dama koy def sama statut personnel ne leen man rafetluwuma li ngeen def, vraiment waroon nañu jox. Après ñu leen di may ay 1500 mètres carrés, àll bi yëpp dagg nañ ko may leen ko, mais ñooñu c'est des milliardaires, ils ont des appartements et des maisons partout. Nit yi nekk Sénégal lu waaye sax ndeysaan mënuñu ko fay. Non, le Sénégal vraiment du mës a avancer. Ah, man li ma gis, Choco.
Mukk, mukk. Man maa waxoon ni Sénégal des na tuuti, nit dina romb moroomu Sénégalais mu xëcc ko ba mu ñëw, màttal loxo bi daw, ndax ñàkk am ñam bu mu dugal ci gémmiñam mooy waral mu xëcc moroomu nitam màtta ko. Foofu la ñu toll, màttante.
Dëgg la, billaay dëgg la. Donc ndaw si après persécuté la, mais sa idée nga wax, te sa idée man d'accord naa si idée bi, te ñu bëri ñaawlu nañu loolu, Choco, parce que gis naa ne solidarité amatul Afrique daal, kenn dimbaleetul sa moroom. Waaw, dëkk bi metti na, te ñun ñi nekk immigration, ñun la gën a metti si ñun, ndax ku jóg ñun lay ñaan, ku jóg rek si ñun ngay jëm. Waaw, ñooñu ay milliardaires lañu. Bu dee taxe rek, ñooñu lañu war a njëkk a taxé doomu Sénégal yooyu. Man d'accord naa. Après ñu naan non, joueurs yi ñoo fi indi xaalis, mais dëgg la, ñoo ko gagné ji woon, mais joueurs yooyu tey stade bi kan moo koy remplir à chaque fois, Coco? À chaque fois, Choco, ñuy seeral billet yi, doomu sénégalais ñooy jënd, xaalis boobu yëpp si fédération jëm, buñ paree séddoo ko seen biir. Quand même, je trouve que loolu c'est pas normal, Choco.
Non, c'est pas normal.
Waaw.
Man moom dama ko wax. Xam nga, man sama dëgg man dafa metti. Man sama dëgg dafa metti, moo tax am na yoo xam ne su ma ko bëggee wax ci sama life bopp laa koy wax.
Exactement.
Parce que joueurs yi ay jàmbaar lañ. Li ñu def mérito nañu plus sax li ñu leen jox. Mérite daal, bu dee mérite a tax ñuy wax. Ñoom mérité nañu ku nekk 1 milliard.
Dëgg la.
Waaye bala nga naan naam da nga fay nekk.
Billaay wallaay.
Bala nga naan naam day fekk yow nga nekk fa. Gagné coupe du monde sax jarul ak fi situation bi toll nii moo tax may wax. Dañu toll ci moment de crise bu metti.
Président bi gëmloo africain yëpp, Sénégal yëpp ni réew mi amul dara. Ministre bi di ko jiiñ.
Choco, Choco, naka
Président bi di ko jiiñ ministre bi.
Choco, ça va?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Choco, yow yaa ngi tu commences à passer à côté. Yow lii du
Non, du ma passé, mën naa ñëwaat à tout moment.
Waaw, non, da ngay boo gis nga ñaari jigéen mënuloo leen tëddandoo leen en même temps, da ngay dem pare fenn ba pare doogu demaat fii.
Muy la ñaari jigéen.
Yow ci Waa, ci waxu Balla Jigi, Bamba Jigi lañ doon wax.
Nga ni ñaari jigéen mënoo lan? Nga ni mënoo lan? Ñaari jigéen mënoo lan?
Mënoo dama bëgg a expliquer, mënoo tëgg tama di wokk taat, loolu mënul nekk.
Non, waxoo loolu de. Da nga ni ñaari jigéen mënoo leen teg di leen catandoo. Man mii mën naa ko.
Waxuma loolu.
Barke alxuraanu karim. Di katt fii, rocc ci dugal fii, rocc dugal fii, loolu du dara.
Man ci soko loolu mosuma ko gis, xaw ma lu mu doon. Mais dama ni Nañ musuma koo gis.
Mosoo ko gis. Barke salaatul Faatiha am na. Am na de.
Waaw, musuma koo gis, musuma koo gis loolu. Mais dama la bëgg expliquer, nañ continuer ci waxu Bamba Jigi bi. Actuellement yow yaa ngi doon def lu am solo, waxu joueur yi.
Waaw, d'accord.
Nañ ko teg
Mais lépp ci Sénégal la. Xoolal, wuy ma.
Merci Choco, merci.
Wuy ma, lépp ci Sénégal la, dévié wul débat bi de. Après nii su ma ci waxee li ma ci war a wax nii, dama lay déglu yow ba xam am nga loo ci war a wax.
Très bien.
Boo ko amulee, ma dindiwaat photo bi, tafaat photo Bamba Jigi, ñu continuer.
Très bien.
Ci wax, je leur dis juste félicitations.
Dama ne ñambaas.
Même bu fekkee ay milliardaires lañ sax, je leur dis félicitations.
Ñambaas yàqul sër. Dama ne ñambaas.
Parce que li ñuy def, c'est pas évident. Ñu def ko.
Ñambaas yàqul sër.
Seeni ay morom nekk nañ fi te defuñu lu ñu def ñoom, tu vois. Voilà, moo tax man dama leen féliciter.
Fii day école, fii dafa nekk poste de police ba ñuy teg ay loi laay bu
Amul lu ma leen di wax, amul conseil bu ma leen di jox.
Très bien.
Je suis pas le président de la République, je suis pas le
Man lu ma neex laay wax.
Très bien, Choco.
premier ministre. Donc du coup man awma dara lu ma si wax. Duma awma xaalis, yoruma, lekkuma, donc man awma pour wax ci.
Waaw, boo amul loo wax nga noppi nag. Ñun dañoo am lu ñu war a wax.
Sister, sister.
Man ci Bamba Jigi laay wax.
Yow waa léegi da ngay fay sa micro su ma paree ci Sénégal ñëwaat ci Bamba Jigi.
Bamba Jigi, Bamba Jigi mi jàpp xale yi di tëddee Choco ci loolu lañ war a wax.
Yow xanaa Bamba Jigi dalaa tëddee, bu la tëddee sa problème la, yaa fa dem. Ma ñu suñu jàmm, fay sa micro bi.
Merci.
Fay sa micro bi waay. Ah waay, bu ñu amerde.
Koko, yow tamit nag waxal waxal kii nga naa Choco Choco nii rek.
Waaw, danga may man dama bëgg a wax ci lii sama xalaat, romb ko demaat ci leneen.
Mais Choco est un homme public.
waaye sa robe bu xonk bii.
Choco dafa nekk si débat wu Sénégal.
Non, kii dama may jàmm waay.
Donc dama ko poser question, da siy pare après mu jàll si li ngeen bëgg, luy problème bi.
Vraiment. Man Bamba Jigi fayuma benn sëriñ, fayuma pour ma wax ci Bamba Jigi.
Merci, Choco.
Maa ciy wax nii rek sama xalaatu bopp. Su ma neexee bañ a wax ci Bamba Jigi, ndax yéen a fa dem jox ko seen xaalis, jox ko seen bajo, mu daanu ci seen gémmiñ yi, nandoo leen saw gooyam, ngeen naaw ko ba ngeen di dem mu leen di katt.
Choco, yéen
Woowu leen ma, woowu leen ma woon de.
Choco, yéen ñan?
Daanu bi ngeen ko may, mayu leen ma daanu. Bu leen ma may, bu leen ma may.
Yéen ñan? Yéen guy wala yéen Dakar?
Yow xoolal, xaaral, yow mii neexoo xaritool dara, ñafal sa ndey nga wàcc. Sama doom a ngi nii te mooy borom jinne yi su ma juumul, te mu ngi nii tekk di déglu baayam mu jox ko parole mu wax. Yow nga toj sa jotu ndey, xaw ma la, doo sama xarit, duma sa xarit, nga ñëw fii mel ni ku xaritoog man ay at. Xaritoo ma ak yow de. Sa robe bu dëgg ndeyam boobu nga may sens contraire. Dama ne Sénégalais yi, président bi li mu def du dëgg, du yoon. Wala mu ngi nax Sénégalais yi comme ni ñu Sonko doon naxee. Parce que étudiants yi mënuñoo génn fii di jooy.
Billaay.
Naan dañoo bëgg ay bourse yoo xamante ne àggul sax 40 000. Ñu duma leen ba ñuy bëgg a dee. Merci Dior Dieye sama amoore, maa ngi lay nuyu. Modérateur yi, xool leen bu Dior demandé ngeen jël ko. Comprendre? Léegi yalwaankat yi sax dañ doon marché yow di jooy.
Billaay ndeysaan.
Yalwaankat yi, silmaxa yi ak ñi toog ci pousse-pousse yi, ah, dañ doon darngu nii, takk ay bandeau rouge, naan ñoom dañoo gëj a fayeeku ndax Macky Sall da leen defoon benn bourse boo xamante ni c'est pour les handicaps, chaque fin du mois ñiy jot weccit. Yéen bi ngeen ñëwee, ñi doon jot weccit ñëpp da ngeen dagg relation boobu. Bourse yi fi Macky Sall tegoon ngeen yàq ko. Politique gu ma de, dama leen di wax dëgg bi, li ngeen fi def laa leen di wax. Bi Macky Sall jëlee coupe bi, Lions yi di ko feete, jamono jooju Ousmane Sonko dafa génn mu ni lan moo tax ay Sénégalais dee ci xeex bi te moo leen génneloo de. Ba ñu dee, Macky Sall di feete nii ay lion, ay coupe, ay kopp coupe. Macky Sall di yëkkati 50 millions di ko jox jour bu ne. Tey Diomaye Faye ak Sonko ñaata la ñuy yëkkati? 75 millions.
75, waaw.
Total bi boo ko calculé, xam nga ñaata la? Trois, astafurlah, 3 milliards. 3 milliards. Calculé ko, 3 milliards la lay jox képp. Tey ministre bi, réew moo xamante ni ministre am dafa jóge fii dem ba Europe naan moodu moodu yi kaay leen diaspora bonn ngeen cotiser ñu liggéey suñu réew. Réew moomu ñoo yëkkati 75 millions ak ay hectares ci boppu jour bu nekk. Loolu féeg la. Loolu lu dëgg.
C'est pas logique. Logique.
C'est pas logique. Hôpitaux yaa ngi nii.
Billaay.
Amuñu ay matériel. Ñi feebar feebaru jari di war a changer seen deret, genn wàll yëpp dee nañ ba jeex. Kenn des.
Billaay. Wallaay, ak ay dëgg.
Xoolal Yàlla boo am malade Sénégal.
Xam naa ko, xam naa si.
Non. Non. Non.
Jaar naa si.
Xoolal, daa am loo xam ne du waxu TikTok.
Dëgg la.
Yàlla boo am nit ku feebar Sénégal.
Billahi.
Déggoo ma de.
Dégg naa la kay.
Loo denc fii di nga ko retiré ba mu jeex. Barke Alxuraan.
Nee naa la jaar naa si.
Billahi wallahi wa tallaahi. Doo desal dara.
Billaay dëgg nga wax.
Yow analyse rek Sénégal pour ñu xool la yow da nga feebar wala feebaroo, loolu analyse rek 75, 76 000 euros, 76 000 CFA.
Billahi. Dëgg la. Dëgg rek nga wax.
Ba léegi ñun bu ñu feebaree te amuñu lu ñu fajoo sax dañuy dee.
Billaay dëgg la, c'est triste.
Ñaata nit ñooy dee ci hôpitaux yi ndax négligence?
Kenn xamul nu mu toll.
Ñu jël alal ju doy noonu waroon ko def ci wérgu yaram gi. Jël alal ju doy noonu waroon ko jënd ay pompe, dem ba Touba ngaccal leen ndox ma fa ne.
Merci.
Ah, dugg ci koñ yi taa ñu defar ko, waaye defuñu ko. Ñu dem defar benn place bu ndaw rek, décorer ko rek, naan dañuy wane ma. En fait maanaam ñii man non, ñii foo ma jàppal leen bis spécial wax ci débat bi, parce que lii man naa féq laay gis, parce que kii ñoom bëgguñu Sonko, bëgguñu sax. Kan moo lay woon nii?
Ñoom bëgguñu Youssou Ndour. Sonko ne woon na Youssou Ndour bu la wayelee da ngay dee.
Subhanallah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gouvernement bu fi nekk, Youssou Ndour bu la wayelee da ngay wàcc daanu. Moom bëggul Youssou Ndour wayal ko. Waaye keroog ba ñu jëlee coupe bi, daa dem di nuyu Youssou Ndour, dafa dem di leen nuyu. Moom dafa jóg téye Youssou Ndour nankaan sa garaam boobu bi nga sol ak lu tax nga summi ko, di ko raayal ay boppam. Youssou Ndour, xoolal, bëggul wax ak moom.
Ça se voit, ça se voyait, dëgg la.
Youssou Ndour bëggul wax ak moom. Li lekk El Hadj Diouf wax, ñëpp di rey seen bopp, mooy dëgg. Youssou Ndour moo mag état, du moroomu état.
Lay Moom ak état, lu leer nga wax.
Youssou Ndour moo ëpp doole sax état, parce que état dafay jeex te Youssou Ndour dee mooy tax mu jeex.
Lu leer nga wax, ak a leer.
Bañ bañ bëgg.
Billaay wallaay.
Yow nooy jàkkaarloo, nooy nu la nit ki soree, yow Ousmane Sonko, nga koy waxal lu bon, di ko sosal, di ko waxal lu ñaaw, di ko traité lu nekk, fexe ba justice topp ko, nga ni bëggoo jëmm ji, bëggoo ko, nga jàkkaarloog moom di ko siñ ay bëñ yu weex. Lii mooy Sénégal.
Exactement.
Bëñ weex na lool waaye dereeta ko lal. Xoolal.
Ak a leer.
Weex tàll, waaye bu ma gaañu woon fii ci samay lèvres, ma doxal ma màtt nii, da nga gis damay nàcc. Bëñ weex na waaye deret moo ko lal.
Billaay, dëgg rek nga wax.
Xanaa xamoo Ousmane Sonko du nit ku baax. Ku bon la. Xam nga tax ma wala ku bon la? Mais kan la sa équipe di football? Sa équipe jël coupe, nga dar sa kanam, dar sa bopp, ngaaw sa bopp di yuuxu, moo ko def di.
Cey Yàlla.
Lan lay jooy ni? Ku am mbégte war ngaa dar sa bopp yow. Waaye kenn mooy am mbégte nga kontaan, yow kontaan ba dar sa ngaaw, dar sa bopp, def nii tiit.
Doy na waar.
Ñaari président yu juboowul mën nañoo jëmale réew mi kanam?
Doy na waar.
Est-ce que ñaari président yu juboowul, est-ce que ñaari jëkkër ak jabar bu ñu bokkee néeg bi, est-ce que bu ñu amul jàmm seen sëy mën na yàgg?
Mënul neex de.
Sëy bi du neex.
Man je suis apolitique, duma politique ndax gëwma politicien. Pour dire la vérité, musuma voter, que ce soit en Europe ou en Afrique. Gëwma politique parce que j'ai l'impression, Choco, que ne c'est toujours les mêmes choses. Ku wax a wax, boo yéegee def lu la neex après. Voilà.
May la.
Man li ma intéressé mooy Sénégal, te gis naa ne Sénégal vraiment c'est triste, mais jëmloo ko kanam dina metti.
May ma, maa ngi fàtte sama doom ji, may ma mu taal micro am tuuti.
D'accord.
Adduna Yàllaa ko moom.
Papa, maa lay ziar.
Maa ngi jéglu de, yàgg nga ci ligne bi trop waaye.
Déedéet, déedéet.
Ah, day wax nag yow tamit.
Ah, déedéet.
Yaa ngi may rusloo sax.
Déedéet, ci débat ngeen nekk.
Dëgg yaa ngi ci ligne bi.
Non, ci débat ngeen nekk vraiment.
Waaw, yow débat bi nga yéegee woon nag mooy débat katt kat bii, sëriñ bii di katt jàmbur, doomu jàmbur yi, jàpp nit ñi di tëddee rek, di leen sexal ay kooy, ñii mu leen di jël seen ndoxu data di ko dugal, di ko booleeg ay mbaam, di leen ñaanal.
Kii daf ma fenal. Dama live keroog, mooy jour ba may waa live ne leen Sénégal coupe, Sénégal day qualifié. Sadio Mané mooy dugal bii bi 1-0 la, mi ngi ci internet bi. Comprendre nga, mu live fal ma. Ma ne ko Yàlla dinañu àtte, du ma xuloog yow. Yàlla dinañu àtte, kon Yàlla moo ma àtteeg moom, aw ma lu may wax ci moom. Waaye li may wax mooy chaque jour sama live rek, ñaan am na, bu leen forcé ne ñaan am na.
Am na, am na, wallahi.
Ñaan am na. Waaye damay wax ne sénégalais yi, chaque jour li may wax sama live, nañu delloo si seen xel ci Yàlla te bàyyi sëriñu TikTok bu góor yi. Duñu ay sëriñ, ay caga lañu, ay naafeq lañu, ay dëmm lañ. Gëmuñu lu dul alalu àddina ak fo. Nit ki gëm leen Yàlla, ngeen dem jàppi di julli di ñaan Yàlla suñu borom, te ngeen moytu sëriñ yi. Billaahi walaay tala, Sénégal papa mi ngi toj toj goo xamante ne mi ngi toj ndax sëriñ yi yàq xale yi.
Mais xale yi ñoo caga, ñoo bëgg a dem ci sëriñ yi, sëriñ yi ruux seen data yi, lamba seen copperet, ah, muucu seen data yi, katt leen. Ñoom ñoo bëgg loolu.
Mais sëriñ yi ci boppam Sëriñ yi ci boppam, sëriñ jarul, maanaam jarul basé wu au fond du cœur, jarul basé wu.
Ñoom ñoo bëgg loolu.
Ñaan am na, mais bu leen dugg ci yenn domaine yoo xamante ne tey jii da ngeen di yàq seen avenir, yàqal seen bopp, parce que ay jigéen ngeen, da ngeen di am doom, ay jigéen ngeen, da ngeen war a sëy ëllëg, ay jigéen ngeen, seen adresse su yàqoo foo leen di sëyee ëllëg, seen doom yi dañuy màgg. Am na yoo xam ne war ngeen ko xool. Ñii ay caaxaankat lañ. Man kii moom dinaa ko laay fal. Yow xam nga ma papa, damay tasaare di teppi, yow xam nga ma. Man yooyu nekkuma ci. Dinaa ko laay fal te dina dégg li ma koy wax, parce que laay fal na ma.
Neewoon naa ko sama àq dina la dal nag, sama àq dal na ko. Sénégal njaay yëpp ñu ngi koy wax, waaye am na lu gën a pire lii mu def nii.
Yow ku ma sa dugg ci yow rek, téegal nga ndayam, muy góor muy jigéen.
Barki yaa Rasulullaay.
Téegal nga seen nday ñoom ñëpp.
Billaahi, barke Rasulullaay.
Ni ngay doxee sax ak ñoom ni ñuy doxee ñoo bokk. Ñoom ay doomeraam lañ, ay charlatan lañ.
Non, non.
Yow loo mënul da nga naan mënuma lii, lii duma ko def. Mais ñoom boo leen ne Yàlla laa bëgg gis sax, ñu ne la fay ma xaalis ma wan la Yàlla. Ay doomeraam lañ.
En tout cas daal, na xale yi jigéen ñi yeewu te xam seen bopp. Man ñëpp dañ naan dama réew, dama ñàkk kersa. Ñàkkuma kersa, réew ma de. Dama xam li may def, xam li may wax ak doomi aadama yi, xam ni may jëfee. Mais dem jël si sëriñ ñu naan lan dangay faj rab, fii kenn mënu fi faj rab. Chaque jour ma wax leen ko, rab dafa bokk ci doomi aadama, jinne dafa bokk ci doomi aadama. Yow mii di toog, demal nga jàppi julli di ñaan Yàlla suñu borom, rab du la jege, jinne du la jege. Nit ñi mën nañ, mën nga sangoo loo xamante ne day calmer sa rab, waaye jël xaalis bu bari takk yóbbu ko ci sëriñ mu naan nga naan kaan fajal ma sama rab yi, defal ma lii, defal ma lële. Bu boobaa père, dama naan chaque jour jigéen ñaa ngi njaaloo te du ci tëddante. Parce que njaaloo weesuwul nga dem ci sëriñ summeeku mu lay burusu, di la sotti ay ndox, di la sotti ay garab, su paree di bomb lu nekk mu def la ko, bomb ak xoos ak lu nekk mu def la ko.
Dañ leen di laso.
Yeewu leen.
Am na sëriñ yoo xam dañ naan laan du ma la tëddee, waaye sama bopp kooy bi laay lay bombal. Seen bopp Kooy la ñuy jël teg ko ci copparet bi.
Àdduna du kër. Da ngeen am ay doom. Wallahi da ngeen am ay doom te da ngeen njaboot. Yeewu leen, ngeen bàyyi sëriñ yi ngeen di dem naan dama am ay rabak, dama am ay jinneek, dama am ay lii. Fii ñëpp a leen fi ëpp jinne, jinne ci yéen ñëpp am ay jinne, yéen ñëpp am ay rab. Waaye jàpp leen na rab kenn mënu koo faj. Xool leen ba ngeen dala faju ay rab ba léegi, ndax yéen rab yi faju ngeen wala faju woo leen? Doo leen faju ba abadan daayman.
Saa boo ko fajee ba mu dem day ñëwaat.
Barke Muhammad, rab kenn du ko faj, dafa bokk ci nit.
Dee rek moo lay tàqalikoog moom.
Dalay tàqale ci ne mi ngi mel ni ñu rocc sa benn sidit, mi ngi mel ni ñu rocc sa benn sidit.
Dee rek.
Yeewu leen, ñaan am na te doo si sonn te doo génne sa xaalis te doo kii.
Bu ñu la ndëppalee mu dem Quelques mois wala quelques weer.
Waaw, ñoom sax léeg-léeg papa dañ lay jat, léeg-léeg dañ lay jat sax pour nga daanu. Léeg-léeg dañ lay jat sax pour nga daanu, ñu ne sa yaay xoolal rab la am, wax naa la ko, dafa am ay rab. Gis nga gé laaj la 300 000, laaj la 500 000, di la laaj ay n'importe. Sénégal dañoo dem papa ba amatuñu lu ñu fajoo. Dañoo dem ba amatuñu lu ñu fajoo parce que Sénégal xale yi jigéen ñi am nañu problème, bëgg nañu faju, feebar nañu te wax dëgg fa Yàlla nañu gëstuwaat sénégalais yi, te suñuy def nañu def te Yàlla rek a tax, di wax ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi yonent bi, lu ñu def nañ ci teg dëgg. Koko maa ngi lay ziar bu baax a baax papa, merci beaucoup, maa ngi jéggalu yéen ñëpp.
Maa ngi lay ziar ma belle.
Ah, merci à toi, merci beaucoup. Yow sama jigéen, sama taaw nga. Kii mooy sama taaw yow. Sama taaw bu jigéen baa ngi noonu.
Ah Oh, niru na ku baax ah.
Kii moo ma njëkk a jox bànneexu gis doom bu jigéen. Taaw bu jigéen. Bànneexu taaw bu jigéen moom ko njëkk a jox.
Mais Choco, pour ma dëggal li nga wax, man am naa benn cousine bu dëkk Netherlands, maanaam Pays-Bas. Dafa jékki-jékki am ay problème, ñu indi ko Sénégal. Yaayam dafa gëm sëriñ a gëm sëriñ, musuma gis lii.
Yow am na ñoo xamante ne xoolal bu seen yaram di xasan sax, saa ñu dem hôpital ñu bindal leen antibiotique, dañuy dem ci mara yi.
Ma ngi noonu. Donc yaay ji indi ko Sénégal, mu ñëw ñu koy dugal si géej gi naan rab yee ko topp, xaaju guddi ñu koy sang si géej gi, lu ne def nañ ko xale bu jigéen bi. Choco, xale bu jigéen bi dafa amoon xaalis, sëriñ bi dem nax ko, jaayloo ko terrain wam yëpp yëpp yëpp, ne ko da koy faj. Choco, nga gëm ma gëmoo ma, xale bu jigéen bi ñu ne wër na, mu dellu Pays-Bas, quatrième étage la jóge daanu si suuf. Xale bi ça fait 7 weer mu ngi si hôpital bi, damate ay morso morso morso. Ndax lan? Buñ ko ne lekk sax, mu ne tant que sëriñ bi waxu ko lekkal du lekk. Pour te dire que ne sëriñ yi amee nañu àq quoi, franchement am na ñoo xam ne ragaluñu Yàlla daal.
Remzi xaw ma, Remzi xaw ma, mais kii kan la? Wàccal, tu fais des bruits quoi, wàccal. Borom yére bu xonk bi, ñëwal.
Choco, naka la? Man dama part personnellement duma dem ci sëriñ, xaw ma sëriñ, doyuma fa, doyuma sëriñ dara. Mais dañu nekk ci société boo xam ne Sénégal tey jii nii am na ñoo xam ne dañuy sëy amuñu doom, am ñoo xam ne kër gi ñuy sëy dañ fa am ay wujju, dañ fa am ay doom. Souvent la plupart des personnes loolu moo tax ñuy dem ci sëriñ gi di
Mais boo sëyee, booy sëy te amoo doom, xam nga foo war a dem? Xam nga dama ma bëgg la ko wax, xamal, parce que am na ñu ko xamul di dem ci sëriñ. Xam nga foo war a dem? Hôpitaux.
Foo war a dem?
Ñu def analyse. Analyse boobu buñ koy def, dañuy convoquer sa jëkkër. Bu ñëwee du ko
Teg yow ci biir hôpital bi de, dañ koy jox benn ruq boo xamante ni day dem foofu mu mballu ca. Bu mballoo mu def ko ci benn biteel. Biteel boobu mu ko def nag, moom la ñuy yóbbu laboratoire.
Ñu def analyse. Ginnaaw bi ñu analyser soxna si ba pare, parce que doom Tey jii nii mën nga see
Góor 10 ans du am ak yow doom, ngeen tàggali ko, nga dem ëmb feneen, moom mu dem ëmb feneen. Doom fi mu war a juddoo, Yàllaa koy dogal mu ñëw fa. Waaye tubaab yi, Yàlla may na leen de, may na leen de. Damay gis Yàlla dogal ni kii warul am doom, tubaab yi fexe ca ba mu am doom. Man gis naa ko. Déggoo ma de. Maanaam da ngay dem ci faju docteur, bu dee say bouchon dañoo bougé, nit ñi débouché la ko.
Bu dee say sperme dafa amul, globule blanc yi dañoo manqué pour mën a biiral jigéen, ñu xool nuñ lay traité, bu ko laajee ñu defal la ko. Mais yow amoo doom rek, mais c'est pas forcé. Am na ñoo xam ne du ñu am doom ba ba ñuy dee.
Loolu laa la bëgg.
Am na ñu dul am doom ba ba ñuy dee, même bu leen téeméeri góor kattoon du ñu am doom. Doom moo dul ku war a jaar ci seen yaram. Comprendre nga?
Mais tey yow.
Noonu la demee.
Ñoom duñ ko xamee noonu.
Nit faw mu gëm Yàlla.
Nekk lay jógee. Léegi moo tax la plupart des personnes dañuy dem pour wut ay ñaan, di wut ay muslaay, di wut ay lenn pour seen njaboot, pour ñoom seen protection, pour seen famille. Mais sëriñ ñi nekk ci TikTok bi, ñoom ñoo doxaan ndeyam, nga baal ma ci saaga yi. Man sëriñu TikTok laa mu xamul nan la nit mën a gisee sa xaalis dem di dugg ci sëriñ boo xam ne day toog taal ring light tam, def FM ba mu normal, ñëw taxaw di la wax yow ngay dem ci moom. Man loolu, man déjà, man loolu laa mënut a comprendre. Sëriñ yi ñu ngi ci àll bi, ñi ñu ngi ci yeneen dëkk ya, ñi xam dara nekkuñ ci TikTok bi, nekkuñ ci live, mais te sol sa grand boubou.
Man de waxuma la loolu sax. Man maanaam Bamba Tigi, na ma Yàlla jéggal, mais Bamba setul de. Bamba Tigi segam gémmiñam gi moo mel nii, kooyam yi nan la war a mel rek ba war ko dugal ci lëfal jigéen ju am jëkkëram?
Safurla.
Bu doo seexlu, nit da ngay war a seexlu. Xanaa xamoo man jigéen am na nooy salté nii, ngay wax sa fii di tooy ak yooyu, ngay weex nii, wala sa gémmiñ jaune, xam nga, wala say bëñ am ay ñam. Non, dama lay seexlu, man dama seexlu. Bamba Tigi nekkul nit bu set noonu quoi. Boo ko xoolee yaramam dafa day niin, yaram bi day niin, comprendre, day niin ba pare day am yuy takk ci yaram bi nii ci kanam gi. Léegi yow Bamba Tigi noonu mu tilimee noonu, naka la mën a jëlee kooyam? Ah, nga bëgg a ñaan rek jaral la nga jël Bamba Tigi, jël kooyam di ko dugal ci sa gémmiñ.
Ah, man dégg loolu man, mais est-ce que ñoo ko tey nag? Parce que ñoom wax nañ que ni tey après, par la suite, bu ñu defee li ñuy def ba pare, ci la ñuy nekk ànd ak seen conscience.
Ñoo ko tey, plaisir bi la, ñoo ko tey de.
Mais su ko loolu ban plaisir a ci nekk nag? Dañ waxante dëgg nag.
Macc kooy, macc kooy. Xanaa yow ma soo macc kooy? Boo xamul plaisir bi macc kooy am, nga dem laaj ko ñu ko xam. Am na di, am na jigéen ñoo xamante ne dañ lay mbaraan.
Sama yaay ci live bi seetaan suñu waa kër ci live bi, bàyyi sa yi ngay wax nag.
waaye doo leen tëddee. Doo leen tëddee mukk.
Man dama dugg pour waxe sama point de vue rek.
Am na jigéen ñoo xamante ni danga leen di mbaraan, dañ lay mbaraan, duñu la jox naan njaay mukk, dañ lay maccal ba nga daanu, nga wàcc oto bi, ñu jox la seen 50 000 wala seen 500 000. Loolu la ñu soxla ci yow, nga maccal leen ba ñu daanu. Yee jigéen plaisir la. Jigéen bu téewee koy góor nii rek te macc ko sax mën na koo daaneel. Maanaam façon abusé nit ki dafa bëri façon.
Li ma yéegoon Pour wax li ma yéegoon pour wax mooy xale yu jigéen ñu bàyyi xel bu baax que ni sëriñu TikTok yi xamuñu dara. Buñ xamoon dara, ñoom duñ def ay publicité ak ay annonce di wut visibilité pour nit ñi ñëwal ci ñoom. Nit yi ñoo yem si ñoom te duñ soxla benn pub. Bàyyi leen xel ci loolu noonu te ngeen te juum, nit day juum. Ñi ko jot a def, la prochaine fois mu bañ leen dalaat. Man ñi ko jot, ñi ko defagul nag, ñu jàngi si lii. Man loolu laa yëg pour wax. Maa ngi lay bàyyi wala nga ma fay wax lu ma naqari.
Merci beaucoup. Acca waa war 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 kii, yow noo tudd nii? La ilaha illallah. Sa tur bi yow noo tudd nii? War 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 war.
Yeah, Choco.
Awra awra.
Choco.
Noo tudd nii yow? Ni nga tudd doy na waar de.
Non, lii war waraan la, war waraan, xam nga war waraan.
War warar.
Waaw, war waraan la gain.
Waa bismillah, kàddu gaango war warar.
Non, man benn affaire rek moo ma fi indi quoi, mooy yow doo yëgal ay góor quoi.
Ah, du yaa ngi ni xanaa yow doo góor yow?
Non, man. Xamee woo moo tax, xamee woo ma moo tax.
Yow xanaa doo góor? Waa du yaa ngi wax, maa ngi lay dégg te wàcceew ma la. Comprendre nga fi may waxee? Ma nit yaa ngi wax, maa ngi lay dégg, xam naa ni doo jigéen, góor nga, te pourtant wàcceew ma la. Góor gu rek la normal kay, dama lay bàyyi fii. Mais bu fekkee ñoom seen gel yi dañ may nopp, ñoom ñu dugg fii di ma saaga ak di xuloog man, dama leen di wàccee, dugal jigéen ñu ma dul saaga di xulu ñu xuloog man ñoom.
Non, danga ma xamee woo rek pour yow man jigéen laa woon quoi.
Waa d'accord, léegi xàmmee naa la, nekk nga góor, léegi jox naa la parole bi. Yow xanaa bëggoo wax.
Non. Day yëgal góor yi gain, Choco.
Dañoo am lu ñuy wax quoi.
Waa, dinaa yéegal góor ñi, d'accord naa, dégg naa la. Dégg naa la, dégg nga. Léegi yéegal naa góor, yow góor nga, léegi waxal sa kàddu.
Non, man loolu rek moo fi indi de.
Ah, kon mën ngaa wàcc. Borom dëkk bi, ñëwal. Man su ma yéegal ni damay xam ndax góor la wala jigéen la. Mais wax dëgg Yàlla moom sawaruma ci wax ak góor moom. Wax ak jigéen a ma gënal fuuf. Ma mën a waaw, du ma sax xaritoo góor man muy sori. Allo, borom dëkk bi.
Waaw, Soko, Soko, bégg naa la, si loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla.
Waaw, man Soko, man lenn rek laa gëm.
Moo fekk may wër ay xaritu góor di leen wër, man luñ ma war a wax.
Soko.
Waaw, mon frère, maa lay déglu.
Waaw, ma ni nit ki bëgg naa la ak bëgguma la, lu ci jar dem ci sëriñ ak lu ci jar.
Moo ma jaaxal.
Laa xamul man.
Man mii moo ma jaaxal.
Ak léegi jigéen ña fa dem léegi ñoom.
Waaw.
Léegi buñ demee ci yoon, léegi nu ñuy waxee seen waa kër ni ñoom dañoo demoon foofu summeeku affaire yooyu noonu, nu ñu leen di expliquer loolu?
Yow bu doon yow sa jabar, yow borom dëkk bi, bu doon sa jabar dafa dem ci sëriñ mu summi silib bi, yow waxuma mu tëddee ko de, dama la jox cër, mais mu summi silibam rek, yow loolu di nga ci ànd yow?
Kon ma teegal ndem.
Maa yow a yem, damay dëkk ndeyam.
Parce que jigéen bu la nee dem na, bu nee dem summi na silib bi rek mooy kat nañ ko avant tout.
Mooy kat nañ ko.
Parce que dañuy ne fi di raay raayal naan dugal na koy bi sama gémmañ gi, yooyu yëpp, mais ay duul la.
Est-ce que ci gémmiñ bi la ko dugal? Man dinaa summi sa silib di ko dugal ci sa gémmiñ? Xalaatuma ko.
Soko, Soko.
Waaw.
Xam nga jigéen mënoo nekk majeur vacciné, magum jëmm, góor dugal koyam bi sa biir gémmiñ gi, am nga droit doo ko matt, matt ko.
Waaw, lu tax matt ko?
Doo ko matt, matt ko.
Yow yaa ñeme dëgg, yow borom dëkk bi.
Waaye yow doo ne génn fii na nan sa biir gémmiñ gi la ko dugal, matt ko.
Billaay, yaay nandite. Barki Yàlla.
Ay bëñ ak ni mu ñëwee ak ni mu rëyee, da nga koy matt ba xam ne matt nga ko, mais doon na fii naan ay dugal na ko sama gémmiñ ba daanu.
Moo ko Moo ko mbaluloo ba mu daanu.
parce que loolu yow la neex. Loolu ñoom la neex.
Ma xam loolu moo tax xoolal seen kaw laa dal wax leen ay dëgg.
Kon buñ ne fii di victimiser wu naan sa biir gémmañ la ko dugal ak ba daanu, matt ko. Affaire bi fin jërul leneen. Da koy matt ne ci leneen. Man loolu laa gëm.
Barki sëñ bi daa wax xamee xanaa xamoo man reetaan loo ma yombul de. Man damay reetaan loo ay nit, moo tax man reetaan loo ma ci boppam. Man may seetaan théâtre ba pare sax du ma ree. Man théâtre dinaa ko seetaan ba mu jeex, du ma ree.
Soko.
Mais dajji nga ma.
Soko.
Dama imaginer ay xuuru jàmbur.
xam nga yow Soko.
Boo ko màttee koya.
Soko.
Waaw.
Soko. Xam nga góor nga, man góor laa, xam nga ne xuur ak ni mu sensible boo ko
Xuur dafa sensible de.
Bës ko nga màtt ko.
Kaay ma wala xanaa xamoo xuur buñ la ko logalee log rek te màttuñu ko rek da nga sa yaram nu muy def noonu. Waxuma laaj ñu màtt ko.
Xuur ni mu sensible, jàpp ko nga bës ko nga màtt kooy bi. Comme que yow dala koo saxal.
Wallaay wax nga dëgg, yaa nekk ci dëgg de. Ñoo ko tey xale yu jigéen ñi dañoo jubut.
Kon kay jarul ñëw sax ci réseau di victimiser woo, am nga possibilité, saxal na la ko, màtt ko, bës ko.
Vraiment.
Ci leneen. Ok Soko, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Choco.
Waaw, allo, oui.
Mon cœur, maa ngi dem, maa ngi lay remercier tout le temps si respect bi, si considération bi. Yow da ngaa baax, kenn du yow.
Ah, yow yaa ma njëkk a respecté nag.
Billahi, man dama laa bëgg vraiment.
Ah, ma delloo la ko.
Te c'est sincère, man du ma yéeg si live bi, mais yow moom vraiment dama am respect bu bëri si yow.
Maa la raw.
Ba pare beau garçon, ba pare da ngay wax lu dëggu daal,
Li nit ñi ragal a wax, yow danga koy wax. Maa ngi lay wax ne vraiment bonne continuation, bonne soirée, dégg nga.
Amin, amin, merci beaucoup.
Sama chéri bi, mën nga maa wàcce. Merci beaucoup.
Kontaan naa, merci
Thank you very much.
Salaamaaleykum Soko, na nga def?
Vraiment nit ku baax nga, da nga ñëw jox ma cër, ma delloo la ko. Man moom aw ma problème.
Comprendre nga, cër bi nga ma jox ci live bi rek laa la delloo. Ba àddina yi tukki nag du ma la dépassé mukk, incha Allahu rabbi. Waaw, allo, waaw, kokal la Esprit Noir.
Waaw Soko, na nga def?
Maa ngi fi.
Baa yaa ngi ci jàmm? Fans nga nag, parce que da ngay wax ay vérité te Sénégal dañoo ragal vérité.
Waaw.
Waaw, nit ñi ñemewuñ dëgg, mais kii moom li mu kañ
di ma ca kooy ba kooy yi di daanu ci kawam.
Moo ma jaaxal ba pare après nga toog fi nga ne tayoo ko pour lan la?
Moo ko tey tànk jigéen ay kooy ku ko macc dugal ko ci sa awra.
Ah, moo ma jaaxal de. Moo ma jaaxal de.
Macc kooy Mooy primé li wee nag yooyu.
Mooy yooyu noonu sax des fois Mën ngaa bañ a yegg ci biir sax, yem ci bunt bi, gaa yooyu la ñuy def.
Après fi ngeen di mujjee.
Mais pour ma wax rek, man xale yu jigéen yi xawma kañ la ñuy yeewu. Waaw, la majeure partie sëriñ yi nekk ci kaw TikTok bi ay fenkat lañu, duñu waxkatu dëgg. Léegi man damaa xamul lan liggéey, xawma lu mu fa demee noonu, man damaa comprendre ba léegi.
Ñii de bu ñu waree def fi baccalauréat.
Dëgg la.
Boo juddoo ci famille boo xamante ne da ngay gis sa yaay di dem di togg di jël ay amee jëkkër, yow far sax boo ko amee da nga ko war a liggéey pour mu topp la. Noonu la
Mais soo ko est-ce que xam nga ne ñaata ngoro la fi sëyi la day bëgganteeg faram mu bëgg ko la.
Billaay mu naan bëggu la, am na ku mu nekkal, ku gàtt, ku ñuul, ku xees.
Il faut ñu fen, il faut ñu fen. Li ma naan sëriñ yi ak yenn hôpital yi ñoo yem, boo fa demee fa moo di ñoom ñoo gën a sonn. Ñoom dañ leen a wulli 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 ba ñuy bëgg dee, xaw ma kañ lañuy comprendre. Waaw.
Du maa ngi nii tëdd ci lalu hôpital, dafa am benn sëriñ bu ma arnaqué.
Laay la kii moo ñàkk
Xam nga ñaata la ko arnaqué? 100 000 francs, 100 000 francs. Sama ñaari tànkay doxul, sama benn loxo bi dafa dem, moom daal li ko dal moo bëri.
Laa ilaha illallah, ca Yàlla.
Billahi, yow boo yoree sa kooy bu ndaw sax da ngay dem ci sëriñ naan kaan dama bëgg sama kooy yokk.
Mais looloo ma jaaxal.
Xanaa xamoo yokk kooy amul. Barke Yokk kooy amul.
Amul, loo gis dañ koy judduwaale.
Kooy bu rëy da nga koy judduwaale.
Wee ak ween ak taat ñoo yem ak forme bu rafet dañ koy judduwaale. Kenn du non, man ça m'a fait mal, ah, ça m'a fait mal parce que nit ñi boobu ba léegi ñi ngi leen di lancé, influenceurs yi ñi ngi leen di lancé naan leen bàyyi leen sëñ tudd turam ji nga bi ma koy xam, c'était en 2012. 2012 su xama 2002, sama rak sama cuur moomu noonu wax lu rëy ci man. Li may wax ni du ay caaxaan de. Man gisuma ko parce que man duma dem ci sëriñ. Mu ànd ak sama rak dem fa, mu daal di koy am yu mu ko wax yi mu ko waxal ci. Donc bi mu ñëwee, sama mag bu jigéen dafa demoon doon ko wax ne ko seetal ma sama rak ji ndax est-ce que jànk la, nee na est-ce que man jànk la. Sëriñ bi ne ko bi mu demee ñu teg ci quelques jours, sama rakk bi expliqué ne ma il faut mu gis la. Ma ne ko lu ma fay wut? Mu ne ma ñëwal ñu dem ma yóbbu la parce que li mu wax. Ma ne ko dégg gëmuma ci kenn nag. Am na ñoo xam ne bis bu ma leen sampalee live dama leen a xam pire, dañuy bàyyi TikTok ñoom di bàyyi TikTok te nit ñaa ngi leen wax. Sama rakk bi